Internautes yo Feeling Dakar, ñu ñëw ak yéen ci benn polémique boo xamante ni daal dina am ci robe bi nga xamante ni Marème daal di woon na ko sol bi passé ci Maîtresse d'un homme marié. Ba tax na sax moom Marème moomule, ba mu publier photo yi rek, dañ ci daal di gis rek Aya Couture ni ko moom moo ko solal. Waaye nag ki nga xamante ne ni moom moo di Caroline Diagne nag, moom dafa daal di publier ci page Facebook am ni ko rek yére bi nga xamante ni Marème daal dina koy sol rek moomu ko benn yoon. Moom nag daal dina expliquer affaire bi naka la demee ba Marème jot ci yére boobule. Moom Caroline Diagne moomu depuis Paris, moom lu mu daal di xam ne rek moom moo di dafa amoon benn mbasin, mu daal di gis ñëw bu ko neex lool, mu daal di contacter ki nga xam te ni moom moo di Aya Couture moomule, mu daal di koy fixer li nga xam te ni moom moo di montant boo toll ci 60 000 francs ngir mu ñawal ko. Naka noonu la ko daal di joxe frère am ngir mu yóbbul ko. Ba mu ko yóbbee nag, le 14 mai la ko daal di yóbbul. Waaye nag moom daf ko daal di jox rendez-vous rek le 22 mai ni ko ñaw bi dina pare. Waaye nag naka noonu la ki nga xamante ni moom moo di Aya, ki nga xamante ni moo di frère Caroline, saa yu demee ngir jëli ñaw bi rek, Aya di ko lakk ay daada. Tax na frère Caroline boobu noonu sax ba mu mujjee dem pour jëli ñaw boobu nag nga xamante ni Aya daal di ko woon jox rendez-vous lundi 1er juin. Ba frère bi ñëwee rek vers 17 heures la Caroline wax, nee na frère bi sax xaw nañu jàppante mook Aya ci ay kàddu, ginnaaw bi nga xamante ni Aya tamit daf ko daal di joxaat excuse. Waaye nag Caroline nee na par hasard rek moom muy seetaan moo di série bi di Maîtresse d'un homme marié, ci la gisee li nga xamante ni moo di Marème daal di sol tissu bi ak li nga xamante ni moom moo di ñaw bu mu nga xamante ni moom la daal di commandé woon ki nga xamante ni moom moo di Aya Couture. Waaye nag moom Aya rek daal di woon def benn direct rek di expliquer li nga xamante ni moom moo di information yi ñuy relaté ci réseaux sociaux yi. Ba tax na moom lu mu daal di xam ne rek moom moo di Sénégal boo fi liggéey rek dañuy nekk di la xokkatal ak di wax loo xamante ni dara leeru leen si. Moom nag daal dina joxe ay preuve yu leer ci yooyu les faits.
Man awma compte Facebook, Instagram bi dañ ma koy gérer, Snap bi xaw ma dara ci internet. Sama liggéey, sama table, sama ñi may liggéeyal, client yi nga xam ne moom laay recevoir. Mais ngal la li ma bëgg mooy kuy liggéey liggéeyam ngeen bàyyi ko mu liggéey, bàyyi leen di xajamal cere boo leen lekkul. C'est vraiment désagréable lii ngeen di def. Sénégal rek ngay liggéeyee di gis di sentir les gens te tirer vers le bas.
D'accord. D'accord.
Bon, on s'excuse hein, direct bi, mais yombul si ñun parce que Aya mësul def direct. Ñun ñi wax ci ginnaaw, tout le monde est là, la famille est là, les amis, la famille, tout le monde, parce que dañu am lu ñu metti parce que Aya amul jot, yabul client lu toll ni di jël tenue wu jàmbur di ko jox benn célébrité mu koy sol.
Mais man ñawal naa nit 30 jours yoo xam ne xanaa 15 jours yi ma ko ñawal yëpp, tenue yooyu du ma ko delloo, da koy jël.
Voilà.
Non, 15 jours d'affilée yoo xam ne chaque jour li muy sol du ko delloo, parce que ñoom ci seen bopp bëgguñu ñu teg seen yaram loo xam ne après dañ koy jox
Dañ koy jox keneen.
Donc nañu bàyyi li ñuy def. Bu ñuy wax itam nañu wax lu leen leer. Tubaab bi defarul ci bazin bi benn.
La preuve, elle est là hein. Voilà, benn bazin mi ngi nii bu ñu ñawagul, beneen mi ngi nele pour une cliente déjà livrée et il y en a d'autres qui sont encore là yu ñu ñawagul et une autre tenue est là.
Yamuñu nag.